Diobass Info TV, nañu wax ak Diobass.
Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu waa Mbomboy ñëpp laay jiitu. Te it am nañu am loo xam ne dañoo xaw a marqué tey tuuti, ndax loolu la Yàlla dogal. Sarr, tey jii nii bu du woon mbéj bi ñu am di nga xam ne waa Mbomboy yow yaay kan. Sarr, macha Allah, yal na leen Yàlla defal cat. Balaa may dem sama doomu ndey bi xam ne moo li jot ndox mi ba mu dugg Mbomboy ak yow, ci yow laa jëkke. Sarr, gàcce ngalaama. Tey jii nii waa Mbomboy dañ la waroon raamal, sukkal la, macha Allah, waaye def nañ ko ñaan, yal na la Yàlla jàppale. Yal nañu waa Jobaas gunge la ba pare, te incha Allah dina am na sa xol may na la ko. Gàcce ngalaama, may na ko la benn, parce que benn lan la xale bu loxo setee rek di nga mën a bokk ak ay mag, te macha Allah yow sa loxo set na. Mbomboy nag duggoo dëkku jàmbur, da nga dugg sa dëkk ba lépp loo fi def rek, wax dëgg Yàlla, waa Mbomboy dañoo am cër ci yow, mais da ngeen ko jox ba mu mat sëkk. Ñu ngi ciy sant Yàlla. Oustaz, mu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, mu ngi lay nuyu bu baax. Ñu ngi lay sant waa Mbomboy. Maa ngi wax ci turu jigéen ñëpp nag, turu jigéen Mbomboy yëpp maa ngi ciy wax. Sarr, gis nañ ne li nga liggéey ci Mbomboy, Jobaas yëpp laa wax, mais gis nañu li nga liggéey ci Mbomboy. Tey jii damay njiite ba fu jiitu parcelle waa Mbomboy amuñu woon, dafa dee woon. Sarr, yaa ko dekki, ku ne gis nga ci sa bopp. Ñu ngi ciy sant Yàlla ak li des ba loolu ñaan boo xam ne yaa ko def si biir Mbomboy, ñu ngi la koy sant di la ko gërëm ne bu dul woon yow du am. Ndax Wolof Njaay dafa am ne mu lee dafa ne ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla, te war nañ la gërëm nag. Jot nañu waa Mbomboy gërëm la. Waxuma la dara, courant bi keroog ba mu tàkkee ci bu Mbomboy, ñii naan dina am, ñii du am, bu mu xëy ci suba dana ko fi jël. Te yow la affaire bi, yow lañ ko mën a joxoñ, ndax yow la ñu gis yaa ko def. Te ku defu dara dégg dara. Waa Mbomboy ñëpp ñu ngi la ci sant di la gërëm, yow yaa tax courant bi ko Mbomboy. Mu ñëwaat mba fas yeeg mbaam yi am nañ problème, mbaam yi fas yëpp am nañ problème. Tey jii ñoo la njëkk a ñaanal, ñoo la njëkk a ñaanal, ndax li ngeen lijjanti ba indi ko Mbomboy bi muy ndox mii, gàcce gaala sax, yal na la Yàlla fay. Waa Mbomboy nag dañ lay ñaanal Yàlla, fi nga bëgg sa yéen bi egg ak sama suñu ministre bu tedd bii, yal na fa Yàlla eggal. Kontaan nañ ci yéen ba ci kanamu Yàlla, kilifa yeeg mag yeeg jigéen ñi, macha Allah, ndax njëkk ndox bu manqué ci dëkk rek jigéen ñi am nañ problème. Defe naa ñi fi yëpp jigéen ñi nga ko defal. Monsieur le ministre, ñu amaat chance muy ñaari ministre bi tase Mbomboy tey, ñu ngi koy sant Yàlla, gàcce ngalaama.
Asalaamaaleykum mbooloo mi fi teew, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Ñuy jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy chef de village. Ñuy nuyu aussi monsieur le maire, monsieur le ministre Alioune Sarr. Ñuy nuyu aussi ci mu àndal, monsieur Mbaye Thiam. Man nag damay wax ci suñu leader, monsieur le ministre. Gis nañ taxawaayam ci biir Mbomboy, Jobaas tout même. Bon, Mbomboy lan lañ doon ñaan? Courant. Monsieur le ministre ñëw dig ñu ko, def na ko. Lan lañ doon ñaan? Ndox. Gisaat nañ tey résultat. Kon donc ñun jeunes yi aussi amul lu ñuy xewle wala lu ñuy yëngatu ñu wax ko monsieur le ministre te moom gisuñu taxawaayam. Kon donc ñun amuñu feyam. Ñu ngi lay remercier. Ñun jeunes yi gis nañ ni ñu taxawoo, gis nañ aussi sa taxawaay ci mairie bi ak Jobaas yëpp. Kon monsieur le ministre, kontaan nañ, kontaan nañ encore pour une fois.
Jobaas yëpp ñu ànd ak le conseil municipal, les adjoints au maire, madame Rose Ciss, madame Ndeye Fatou Ndiaye, monsieur Amadou Touré, les conseils municipaux, ñoom Jaritu Seen fii ci Mbomboy, ànd ak chef de village Issa Diouf, ànd ak imam Aliou Ndione ak population bi yëpp, ñu ngi leen naan dalal ak jàmm. Bismillah, monsieur le ministre Serigne Mbaye Thiam. Ma leen di ñaan waa Mbomboy, Serigne Mbaye Thiam mii ngeen téyel ma ko, ngeen ñaanal ma ko bu baax a baax a baax. Imam Issa Diouf, bu ngeen demee xadra tey, na ngeen ma ñaanal Serigne Mbaye Thiam, ndax fii Serigne, c'est un village très religieux. Di nuyu monsieur le préfet, di nuyu monsieur le sous-préfet de l'arrondissement de Noto.
Bés bii di bés bu rëy ci Jobaas, di bés bu rëy fii ci Mbomboy. Monsieur le ministre, Mbomboy, yaakaar naa monsieur Charles Fall mën na la ko seede, dëkk bu ñu sonnoon la ci wàllu ndox, ndax fii la ñu woon obligé toj autoroute pour ndox mi mën fa egsi. Kon waa Mbomboy, maa ngi leen di ñaan ngeen gërëm le ministre Serigne Mbaye Thiam ak service yi mu yilif, di leen wax ne di benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon woo nañu bureau pour ñu saafara ndoxu Mbomboy. Monsieur le ministre, xam nga it conseil des ministres, le président Macky Sall lu mat ñaari yoon wax na tawatu Notto Diobass ci wàllu ndox. Mais depuis boobu ba léegi, guddeeg bëccëg, yaa ngi sol sa dàll, yaa ngi organiser équipe pour ñu saafara ndox mi fii dans la commune Notto Diobass. Kon damay wax waa Diobass ne lii nga xam ne ci tegtalu président de la République Serigne Mbaye Thiam na ci egg su kanamee léegi, moom mii le ministre, li mu ci daj, mën nañu ne sax ne mburu daju ko ci fuur. Xam naa caameen la, xam naa dina xaw a dina ma reetaan tey, mais monsieur le ministre, je connais les efforts immenses que vous avez déployés pour que nous soyons là aujourd'hui. Les efforts immenses. Je voudrais également témoigner devant vous le professionnalisme de vos équipes et notamment du directeur général de la SONES, monsieur Charles Fall. Vraiment Charles, jërëjëf. Gis naa sa effort ya nga def. Nee naa sànq ba ay minuit, 1 heure du matin, yaa ngi mobilisé parce que ton ministre a donné des instructions. Loolu nag la ñuy xaar sur un haut fonctionnaire: dès qu'il reçoit l'instruction, il l'exécute ba def ci loo xam ne sax sant ñu ko ko. Kon yaakaar na, monsieur le ministre, ton directeur général est un exemple de loyauté et un exemple également de fidélité. Li may daanele mooy di leen wax ne su ngeen gisee ma fësal monsieur le ministre Serigne Mbaye Thiam, parce que maa ko ñaan mu ñëw fekk si tey. Tey waroon na ko fekk fële ca Saloum muy def campagne, waaye dafa bàyyi activité am yëpp pour ànd ak ñun. Su ngeen gisee ma insisté pour mu ñëw, parce que dama jàpp ne réew mi di Sénégal lañ di war a fësal ay jàmbaar yoo xam ne dagg nañu bu mu gàcce, ndax lu mat 35 000 personnes ñu am problème mu ndox, nga dox ko ba mu sotti, yow war nañ la def dans les panthéons de ceux-là qui ont marqué l'histoire du Sénégal. En tout cas, vous avez marqué l'histoire de Diobass, monsieur le ministre Serigne Mbaye Thiam. Diobass gii nag dafa nekk un territoire de refus. Diobass gii dafa nekk un territoire où les valeurs comptent. C'est la raison pour laquelle nous disons face à la nation sénégalaise que ceux-là qui incarnent ces valeurs ya nga xam moom la ñu nàmp, mooy jom, mooy fidélité, mooy ngor, mooy am looy jomba wax, am looy jomba def. Monsieur Serigne Mbaye Thiam mii daf ko incarné. Kon baax na ñun à la jeunesse de Diobass et à la jeunesse du Sénégal ñu wane ko en exemple, parce que il a réglé un problème qui a été crucial pour la communauté Diobass. Monsieur le ministre, je sais que votre modestie ne m'autorise pas à le faire, mais je le fais. Je vous montre un exemple à cette jeunesse. Et pour conclure, réew li ko téye mooy ay jikko, réew li ko téye mooy ay valeur. Réew kenn du ko foowe, ndax bés boo ko foowe ba mu tàkk, yaa ci njëkk a tàkk. Kon à la jeunesse, maa ngi leen di inviter à épouser les valeurs ya nga xam moom la ñu namp dans les villages, valeurs ya nga xam ne c'est les valeurs du travail, les valeurs mën a nekk à la place des populations pour xam li ñuy yëg lan la. Ndax pour nga régler problème mu ndox, il faut nga xam lan mooy ñàkk ndox. Serigne Mbaye Thiam mi dëkk Kër Madiabel, nekk villageois comme man, xam na bu baax a baax lan mooy manqué ndox. Kon bu ñëwee fii tey saafara loolu, baax na samay kanamu mbokk man leen ñu ngi koy gërëm di ko sant. Ngeen ñaanal ma ko, ngeen teel ma ko baax a baax. Monsieur le ministre, loolu doon kàddu gi, di la gërëm encore une fois, di la sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Pas-pas bi nga xam ne moom la président Macky Sall am pour fépp fuy dëkk ci Sénégal mu yóbbu fa ndox. Maa ngi wax ne démb rek la ñaaxaat gouvernement bi ne soxla yi ma am bi ci gën a ëpp solo Mooy gouvernement bi def ba nga xam ne dëkku Sénégal bu nekk dana am courant, dëkku Sénégal bu nekk dana am ndox. Léegi nag loolu Mbomboy firnde la fi. Yéen a wax ci seen làmmiñu bopp ne courant bi ñëw na fi, ndox mi tey ñëwaat na fi ci loo xam ne lii mooy ndox mi ngeen doon xaar, mu nekk qualité, mu doy. Loolu nag li ko lal mooy li ñu bëgg àq ak yelleefu réewu kaw yi ñu jox leen ko. Bu njëkk ba, lu bari ci alalu nguur gi daf daan dugg ci réewu taax yi. Président Macky Sall bi mu ñëwee, mu ne 3 at yi mu wër Sénégal balaa muy jël réew mi, gis na réewu kaw yi ni ñu sonnee ci ay yoon, ni ñu sonnee ci courant, ni ñu sonnee ci ndox, ni ñu sonnee ci leneen. Mu jël ay programme yu mag jagleel leen ko. Ci biir programme yooyu la wax gouvernement bi ne ko am na ay forage yoo leen def ci commune Notto Diobass, muy 12 forage ñu fay jëlee ndox di ko indi Dakar. Jaaduwul forage yooyu ak tuyau yi di romb ay dëkk yoo xam ne yi ñoom am nañu ay jafe-jafe ci ndox. Bi mu ko waxee gouvernement bi, gouvernement bi wax ko SONES nga xam ne moo yore tabax lii mbirum ndox ci réew taax yi, ne ko noo mën a def ndox moomu na nga ko yóbbu ci dëkk commune Notto Diobass yi ko soxla. Liggéey boobu ñu liggéey ko ba mu sotti, mu nekk liggéey boo xam ne bii dafa laajoon xarañte. Seen maire wax na leen ko sànq. Xam ngeen ne autoroute bu ñu defar ba pare pour di ko gasaat, tuyau di fa aw, loolu mënul a nekk. Mu nekk lu xarañe xarañ loo xam ne li ay machines yi awale ci suuf la, ñu koy wax fonçage, pour tuyau yi mën cee aw. Looloo tax ndox mi yegg si fii. Kon boog yéene moo ko indi, pas-pas moo ko indi, liggéey moo ko indi. Liñ leen di sant nag mooy que ne ndox mi ngeen yaxanal ko, ndox mi ñu bañ koo yàq. Aquatech mi nga xam ne moom lañ jox ndox mi, su indee ay facture, facture yi da ngeen ko fay, parce que ndox moom ngeen di fay moo tax ëllëg su fekkee ne am na lu ci paan ñu mën koo defaraat. Loolu seen alal la, soo leen ko sàmmee sàmm ngeen seen alal. Su ma ñëwee nag fii nekk ak sama naataangoo ci gouvernement bi, Alioune Sarr, mu nekk seen maire, ngeen seede seede yu rafet yi ci moom. Ah, dinaa leen seedeel na tamit weetu leen ci loolu rafet ngeen koy xalaat ci moom. Ñun ñuy liggéey ak ci moom ci gouvernement bi, loolu la ñu gis ci moom, pas-pas, liggéey pour réew. Te liggéey pour réew boobu jiitu na muy nekk ministre. Maa ngi wax ne Yàlla boole nañu balaa ñu nekk ministre ñun ñaar. Loolu ëllëg taarix dana ko bind xëj na, parce que ay waxu biir néeg la woon yoo xam ni dañ ko doon dox maag moom ak ay kilifa, lépp rek ci defar Sénégal. Te loolu bokk na li jur tey jii alternance bi nga xam ne moom la ñu am 2012. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, wasalaam.
Diobass Info TV, nañ doxal Diobass.